Suratul Ahzaabi moom madaniyatun. Yaa ayyuhan nabi ittaqillaha, loola lu ko tax a wàcc. Abu Sufyaan ibnu Harbin, Ikrimata ibnu Abi Jahlin, Abul Awar Asulami, ñii dañoo jiite mbooloo ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko am na day kóllëre gu doxoon suñ digga ak yow. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, kilifa ak naafiq yi, ànd ci ak keneen kum ñaan Mu'atab ibnu Qushayr ak keneen ku ñaan Jaddu ibnu Qays. Ñu ne Yonent bi, li ñu bëgg daal mooy ak deret ji dox suñ digganteeg yow ak bokk gi kóllëre gi, suñu yàlla yi nga daan ŋaññ di leen xas ak suñu xiram yi, nee na loola dañu bëgg nga bàyyi ko. Loolu la ñu bëgg nga génn ci, bu ko defati. Su ko defee ñun ñu bàyyee la, ñu bàyyi la ak sa diine ak sa yàlla. Wax jooju nag nee nañ boo ko defut dañ lay génne dëkk bi wala ñu bàyyi say mbir. Yonent bi nag wax jooju tiis ci moom lool, ak liñ ñëw ak liñ ko wax metti na jullit ñi lool. Omar ibnul Xataab fekke woon na keroog. Omar keroog yitte woon na sax ne day jóg xeex ak ñoom. Aaya ji wàcce nag tere Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bul topp yéefar yi ak nafiq yi ci dara. Yéefar yi mooy Abu Sufyaan, Ikrimata, Abul Awar. Nafiq yi mooy Abdullah ibnu Ubay, Mutab ibnu Qushayr, Jadd ibnu Qays. Moo tax Yàlla ne ko: yaa ayyuhan nabi, ee yow Yonent bi, ittaqi, ragalal Allah Yàlla, wala tuti, bul topp alkaafirina, yéefar yi, wal munafiqina, ak nafiq yi. Inna laa nak Yàlla kaana nekk na aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. La kaana musul dañ aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Wa tabii, toppal maa yuuxaa, la def na ko wax yu ilayka, jëm ci yow, min rabbika, mu bàyyi ko ci sa borom. Inna laa nak Yàlla kaana musumoo dañ xabiran di aji dañ kumpu bi maa taamaloona, ci la da ngeen def ko. Wa tawakkal, na nga sukkandiku alallaahi ci Yàlla, wa kafa, doy na bilaay ci Yàlla wakilan, di ko ñuy sukkandikoo. Maa jaala Allahu, defut Yàlla, li rajulin, ñeel benn waay, min qalbayni, ñaari xol, fi jaw fihi, ci dënnam ba. Loola itam ba mu laajee Abul Awar ne ko: waaw yow, dégguma woon ne gëm nga. Mu ne: ndaxam sama ñaari xol yi ñoo wute. Am naa xol boo xam ne dëgg-dëgg gëm na li ngay wax, waaye beneen xol bi daal dafa xaw a lëfin. Yàlla ne déedéet, Yàlla defalut kenn ñaari xol ci dënnam, benn xol rek fi nekk. Wa maa jaala, deful itam azwaajukum, seen jabar ya, allaati yi nga xam ne tudaahiruuna, da ngeen zihaar, min hunna, ci ñoom, ummahaatikum, muy seen yaay. Ku wax jabaram ne ko nirale naa la ak sama wayjur yi jigéen it, Yàlla ne du tax mu nekk ko de. Wa maa jaala, nekkut adiyaakum, seen doom yi ngeen ooyee seen bopp, mooy yi ngeen adopté, fils adopté. Yàlla ne doom jooju nga doomoo te juróo ko, Yàlla defu ko mukk abnaakum, muy seeni doom ci geño. Zalikum, loolu, xawlukum, seeni wax rek la, bi afwaayikum, seeni gémmiñ. Wallahu, Yàlla nag, yaqulu, mooy wax alxaq, dëgg gi. Wa huwa, Yàlla, yaa di mooy jubal sabilaw yoon. Ud'uuhum, woo leen leen ñoom doom yooya, li abaayim, seen baay ya. Doom ji ñuy adopté, kooku yoonu lislaam du ko nangu mukk. Lu may nii, doom yi ñuy sànni mën nga ci jël adopté ci kenn pour yar ko ci diine, pour dundal ko, pour toppatoo ko, waaye doo ko jox saw askan, doo ko jox saw sant, du la donn, doo ko donn. Boo ci jubloo ne bakkan a ngi bëgg sànku, ma jël ko ngir defar ko, am nga ci yool, waaye nag jox ko saw sant nag mu bokk ci saw askan, loolu moom Alquran nee na loolu du mën a nekk. Ud'uuhum, na ngeen leen wooyee, li abaayim, seeni baay. Fekk na Zeyd ibnu Harisata, Yonent bi doomo woon na ko bañ daan ko wax Zeyd ibnu Muhammadin, waaye bi Yàlla ne ud'uuhum li abaayihim, ñu daal di ne Zeyd ibnu Harisata ibnu Sharhabil. Huwa loolu aqsatu, moo gën a maando, indallaahi, fi Yàlla. Fa in lam taalamu, bu ngeen xamut, abaahum, seeni baay, fa ixwaanukum, mu nekk seeni mbokk rek fi diin, wa mawlaakum, mu nekk ñi ngeen yore seen mbir. Walaysa aleykum, Warul leen ak junaahun bakkaar fi ma axtaatum, lu ngeen juumati ne Zeyd ibnu Muhammad, loolu amu leen ci bakkaar. Walakin waaye bakkaar ba kay ma taammadat, mooy la tey na ko qulubukum seeni xol. Wa kaana musul dañ laaw Yàlla gafuuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Ay jure yi ji ko Yàlla jox. Mu ne annabi yonent bi day awlaa moo gën a ay bil muminina ci julit ñi min anfusihim seen bopp. Képp kenn ci yéen yonent bee la gën a ay ci sa bopp. Wa aswaajuhu ay jabaram moom yonent bi ummahatuhum seeni ndey lañ ñoom julit ña. Wa ulul arxaami boromi bokk nag borom meen baadum lenn ci ñoom awlaa ñoo gën a ay bi baadin ci ñenn ña fi kitaabillahi ci téréb Yàlla min al muminin. Loola fi kitaabillahi mooy ci miraas wal muhajirin. Illa an tafaalu lu mooy ngeen def ila awliyaikum seen ñi ngeen méngoo, bu ngeen ca defee maarufan njëkk nag baax na, waaye fi kitaabillahi moom ulul arxaami baadum awlaa bi baad. Kaana nekk na dalika loolu mastuuran di lu ñu bind fil kitaabi ci téere bi. Wa id axadna fàttalikul ba ñu jàppee mina nabiyina ci yonent yi misaaqahum seen kóllëre, wa min ka ak yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa min nuuxin ak ci Nuux ak Ibrahim, Musa ak Isa, juróom lañu, ñooñu ñooy ulul azmi min ar-rusul, ñoom la Yàlla jàpp ci ñoom misaaq. Min ka wa min Nuux, min ka mooy yonent bi, Nuux ak Ibrahim, Musa ak Isa ibnu Maryam. Wa axadnaa jàpp nañ minhum ci ñoom misaaqan kóllëre xalisan boo xam ne aji tallamu. Li yasal na laaj as-saadiqiina way dëggu ya, ngir mu laaj daal way dëggu ya an sidqihim seen ak dëggu. Loolu moo tax waa addamu xare lil kaafiriin ñeel yéefér yi adaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la mu. Mu ñëw ci xaswatu xandaq, xareb xandaax danañ koy tuddee xareb laxzaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbett mañ ko bettoon moo tudda xandaax. Mbett la mu mette metti, ndax boobu Quraysh ak yahuutu bani Hawazin, yahuuti bani Qurayzata, maanam daal bani Xatfaan, xabaayil yi nekkoon Najat, yahud yi dëkkoon Madina, bani Qurayzata ak Quraysh ci boppam. Yi kon nag yahud yi ak mushrikoona yépp ñoo dem d'accord ci war a dal ci ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola itam li ko waraloon moo di ne xasima ba leen daloon ci xaswatu Badrin ak gàcce ga ñu amoon ci xaswatu Xaybar, ci xaswatu Badrin ak Uhud, loola daal métti na leen lool. Ñu ne léegi nag dañuy jël ay jumuu, ay mbooloo ki ahzaaba ki kuré ci arab yi, arabul mushrikoona yi ak ci yahud yi, nañu daje ñoom ñépp, ñu tëgg mel ne ndënd, booloo mel ne mbooloo, mel ni benn waay, dal ci kaw yonent bi rek raaf ko moom ñi mu àndal mu jeex takk. Loolu moo doon pexe ma. Xuyay ibnu Axtab moo jiitee ay yahud yu bari, mooy wër nag moom Xuyay ibnu Axtab ab yahud la. Mu dem ci banu Xatfaan, dem ci banu Murata, dem ci banu Ashja, dem ci banu Qurayzata, jóge fa nag war dem Makka. Ba mu demee wax ak ñoom, Abu Sufyaan dal di jiite Quraysh, Xuyay ibnu Axtab jiite banu Xatfaan, Uyaynata ibnu Xisn jiite bani Murat ak banu Ashja, Xaaris ibnu Awf ci banu Murra, Musari ibnu Zazata jiite banu Ashja. Kon banu Ashja Mus'ir mooy seen kilifa, banu Murata Awf moo leen jiite, Xaaris ibnu Awf. Abu Sufyaan jiite na Quraysh, Uyaynata ibnu Xisn jiite na banu Xatfaan, yahuutu Hawazin ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ba ñu ñëwee, fas nañu seen pexe, jóg nañu, bett nañ yonent bi ba gaw dëkk bi ak ndomb, kenn amatul foo génn. Ñu yeewu rek gis leen, ñu naan leen: Yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum. Yéen ñi dëkk Medina jeexal ngeen, ndax lépp luy yahud ci Xijaaz ak lépp luy arab tey ñëw nañu wër leen, dañ leen a bëgg a raaf rek, mbir mi jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu déggee mu pexe, mu dal dajale sahaaba yi ña fa teew, alxulafaul arbaa ak waa këram ak magu sahaaba yépp dal di ñëw. Mu ne luy pexe ci lii nag? Amoon na benn waay boo xam ne waa Iran la woon, muy Salmon Farisi, ne ñun dey ay ajam lañ, duñu arab, waaye bu doon ci Iran de, bu ñu bettee dañuy gas genn ngaa de wërale ko dëkk bi. Su ko defee fas yi duñ ko mën a tëb ndax yaatu na, fas wu ci dugg du génn ndax xóot na. Ñu ne kon nañ def loolu. Ñu daal di rëdd la wër ba dëkk ba. Yéefar yaa ngi leen di xaar, yow naan lu ngeen di def, pare ngeen? Ñu ne xaar leen. Ñuy gas nag, def ko ay sas, xeet sàngam nañ gas fii, ñii fii, ñuy gas ba ñépp sottal, ba mu des sas wiñ sasoon alul bayt. Salman nag ci sas woowu la nekkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñëwee ci doj wu jafe gas woowu, mu daal di ñëw dugg ci pax mi, ñu jox ko ngaska bi. Bu jamee ci doj wi, safara génn, bu ne xëy dal di tàkk. Mu ne seen naa Faris, lislaam dana dem ba foofu, seen naa ba Yaman. Yéefar yi naan ko hayhaata lima tuadun. Ba ñuy sottalee ca ngas ma, Quraysh daal di walbatiku nag jóg. Banu Kinaanata ak waa Tihaamata ñu ne nañu nekk ñoom kampe ci wàll ci suuf xur wi ci wàllu penku. Banu Asad ak Banu Xatafaan ak waa Najat ñu ne nañ jógee ca wàllu sowu jant, ñoom itam ca kaw xur wa. Ñele ñu ne nañ wàcc ci côté jabalu Uhud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di génn, jullit yi ànd ak moom, ñu dem ba ca jabalul Madina. Keroog yonent baa ngi ànd ak 3000. Mu daal di samp ay bergeneem, daal di ne Quraysh génn naa, ne yahud yi génn naa, ñëw naa. Pax maa ngi dox seen diggante nag. Ci waxtu wu jafe woowu, Xuyay ibnu Axtab xiir na Kaab ibnu al Asad al Qurazi ci Bani Quraysata, ay yahud lañ, ne ko yow kat, yow Kaab ibnu Asad, fasante woon nga ak Muhammad benn kóllëre, fokk da nga ko firi tey ñëw ànd ak ñun nu xeex ko. Mu daal di def loolu. Ci njëlbeen gi nag dafa lankoon tuuti, waaye ñu sonal ko rek mu firi kóllëre gi ni war naa, ndax yahud xam nga laa amaana lahum. Ci foofu nag mbooloo ma bari na lool ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye la ko yéefar yi indil moo gën a bari. Ñu taxaw di xool, taxaw di xool, gisuñu nen nu ñuy mën a duggee. Naafiq yi nag, Abdullah ibn Ubay jiitale na ñun dey mënuñoo génn nag ndax dañ ñoo bett, suñu kër yi wóoluwuñ alal bàyyi fi alal ji, inna buyuutanaa awra, ñun suñu kër yi awra la, mënuñoo dem. Ñu daal di wàññeeku. Am ci naafiq yi naan waaw, ñun Muhammad daañu wax naan dana ubbi ndambi Kisra, dana ubbi ndàmbaye ca Kaysar, te tey noo ngi nii kenn amul sécurité ci sa kër, kenn mënut a génn sax sa kër, gaa yi egsi nañu. Yuxaaribuuna fi uqri darina, di xeex ak ñun ba ci suñ buntu nekk. Ana lim ñu doon dig, fan la nekk? Loola Quraysh nekk na ci loolu lu mat weer, kampe fu mu kampe, yonent bi nekk fu mu nekk, xeex amut. Léeg-léeg am ku sànni benn fett wala sànni aw xeer, waaye dara xewul daal. Yonent bi nag sonn na ci taxawaay bu yàgg boobu. Mu yónnee ci Uyaynata ibnu Hisn al-Fazari, Yónnee ci Xaaris Ibnu Awf Almari ne leen léegi jullit ñi sonn nañ lool, ndax dootuñu génn, jëmatuñu fenn. Yonent bi yónnee ci ñetti magi yahud yi ne leen léegi nañu yéwénoo, ñu ñàkk xeex, ngeen dem. Lépp li meññe fii ci Medina ci meññant, lépp lu fi ñor ci tàndarma, buñ ko xaaj ñetti xaaj, ma jox leen benn bi te ngeen dellu. Loolu yonent bi wax ko. Su ko defee ngeen dellu rek. Ba yonent bi waxee loolu, waa Ansaar ne ko déedéet, ñun laa nu'tihim ila sayf, jaasi rek lañ leen di jox, duñ leen jox dara. Loolu yaa koy wax ndax yow dangaa bëgg jàmm, waaye ñun waa Lansaar juddoo Madina fekk fi baax moom tool yeeg suuf si, laa nu'tihim ila sayf, jaasi rek suñu diggante ba Yàlla àtte ñu, ba Yàlla àtte suñu digg ak ñoom, waaye leneen du fi mën a xew. Loolu Alquran tudde ci kanam izaqatil absar wa balagatil qulubul xanaajir wa tadunnuuna billahi dununa. Toogaay bi yàgg na, waa Makka ne ñun daal mënunoo toog nii rek ñu dégg ñu ne ñëw nañ ñu dellu, duñ def dara, fokk nu jéem a def dara ci xeex. Ñu daal di jóg nag di wër pax mi, di wër ana fan la pax mi xateeg fu mu ñàkkee xóotee ndax ñu mën a tëb. Ñuy wër di wër ba yàgg ñu gis ñu jullit ñi seen ne ñele di wër pax mi kat di ko waaj a tëb, buñ jàllee danger lay doon ci ñoom. Ñu ne kon nag nañ yebal yenn ci soldaar yi ñu dem fatt pax moomale, dem dajeek ñoom. Foofa nag ñu yebal Ali ibn Abi Talib mu ànd ak ay gawar, ñu dem ba ca bunt fa gaañe doon bëgg a jaaree, ñu taxaw fa. Foofa nag Ikrimata ibn Abi Jahl ak Safwaan, Omar ibn Abdu Wudd ci yahud yi, ñu dal di tëbal seen fas, dal di jàll ca fekk si jullit ñi. Ikrimata ibn Abi Jahl ñëw na, Diraar ibnul Xataab rakku Omar ibnul Xataab ma ngi ca yéefar yi jàll si na, Omar ibn Abdu Wudd jàmbaari yahud yi jàll si na, ñépp bëtt nañ pax mi fekk si nañ jullit. Mu nekk waxtu woo xam ne wu tiis la, nekk waxtu woo xam ne itam wu metti la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Omar ibn Abdu Wudd daal dina yéen ñëpp toog leen ba ñu rey ma, ma defanteeg ñii, buñ ma reyee Ikrimata ñëw, ñu koy def daal koor à koor kenn kenn. Omar dal di leewaatu ak Ali ibn Abi Talib. Yonent bi dal di jóg, dal di woo Ali mu ñëw, mu dindi kaala gu ñuul gi nekkoon ci boppam, laxasal ko ko ci boppam. Ali bopp bi dafa set wecc, amul kawar, mu laxasal ko beleel bi dal di nëbbu. Mu dal di ne ko, dal di jël jaase moom yonent bi ne ko jëlal bi. Aliyun dem, jullit ñi taxaw di xool, yéefar yi xool, ñëpp rek di seetaan. Ñu géewal leen, ñu géewal leen, ku nekk ngi ci fasam yore jaaseem ak ab pakkam. Ñu leewaatoo lu yàgg, leewaatoo boo xam ne bu yàgg yàgg la. Omar ibn Abdu Wudd nag dafa nekk jàmbaari yahud joo xam ne masul dem benn xare lu mooy mu gañe, kenn musul dajeeg moom itam mucc, kum dajeeg rek dee nga. Mu daal di siiñ Aliyun bëñam ya nag dafa xawoon a jaal te ñaaw moom Omar ibn Abdu Wudd. Comme siiñee jaal wa daal di ko yuuxu ndax tiital ko, dal di song si nag. Ba mu songi Aliyun ak fasam wa, dal di xàcc jaasi ja dóor bu baax, fas wa dal di ko njooy, mu dal di moy. Ba moyee nag ba loxoom demee jëm suuf mu sëgg rek, balaa moo siggi rek Aliyun caw ci digg bopp ba. Mu dal di ne allahu akbar. Mu dégg yonent baa ngi kabbar naan Aliyun rey na ko, wallahi rey na ko. Ñaar ña ca des, ñaari arab yi ca des dal di daw tëbaat pax ma dellu ca bale boor. Ba loola xewee nag ñu ne aa ñii kat xeeb nañ leen, waaye nekkee dina doy waar, ndax ki ñu gënoon a yaakaar rey nañu ko. Léegi nag xeexub Yàllaa ci des. Yàlla dal di indi ab sedd ak ngelaw Tant yéefar yi dal dajjeeku, daanu ci suuf. Buñ ko bëggee sampaat duñ ko man. Mu sedd goy, sedd sedd bu doy waar bu ànd ak ngelaw nag, kenn mënatu la taxaw. Yonent bi ne léegi day su ma amoon ku ñeme ku jàll pax mi seetal ma Quraysh, da nga fekk ne sonn nañ. Huzayfata ne man dey loolu maa ko ñeme. Sedd bi nag moom moo ma jaaxal ndax liw naa lool. Yonent bi ne Yàlla ya na nga fegal Xuzayfatu sedd bi. Xuzayfa ne ba yonent bi waxee loolu dafa mel ni dañu taal furne ci sama kanam ak ci sama gannaaw, ma daal di jàll. Mu ne ba ma jàllee pax mi nag, ma ñëw ba ci biir Quraysh, fekk Abu Jahl ma ngi taxaw di wax naan Muhammad def na pexe moo xam ne day moo Abu Sufyaan, pexe moo xam ne arab mësu koo xam, waaye dafa daw, dafa ragal, ndax gasam pax warale sab dëkk. Loolu arab mësu koo xam, xamu fu mu ko jëlee, boo demee ci xalaatu ñeneen la. Waaye yéen arab, yéen Quraysh, man Abu Sufyaan may wax ak yéen, dama ne leen gis nga yahut bani Hawazin, bani Murata, banu Ashja, ñi ñëpp ak banu Xatafaan, ñoom ñëpp ay yahud lañu, alul kitaab lañu, mën nañoo wor. Ñun arab nag mënuñoo wor. Xam nga lu ñu bëggal? Dañoo bëgg a wor, bàyyee ñu ak Muhammad. Su ko defee nam ñu defoon ci Badar wala ci Uhud mu def ñu ko. Sama wax jii daal man bu ma ci sottalee képp kuy arab nag ma topp, ñun dañuy dal di ñibbi. Waaye nag buñ koy fexe, nan fexe ba bu ñu kenn rax, na nekk ñu nu neen. Xusayfa dal di téye ci loxol Abu Sufyaan ne ñun arab rek nan taxaw, bu nu kenn rax, dal di jàpp ci beneen, ñu dal di taxaw ñu wax. Ba ñu waxee ba wax ji dëgër, mu ne yalax bàyyi leen. Abu Sufyaan war gëlëmam daw, gaañ a topp ko, mu dal di jàll si ñëw nettali Yonent bi ne gaaña daw nañ. Kon noonu la xareb Xandax jeexe. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, udkuru fàttaliku leen nicmatallahi xéewalu Yàlla aleykum ci yéen, is jaatkum ba mu dikkalee leen junoodun ay lil, moo dib xareek mbooloo, fa arsal naa ñu yónni alayhim ci ñoon riixan aw ngelaw, wa junoodan am na beneen lil lam tarawhaa gisu leen ko, mooy ragal Yàlla def ci seen xol ya. Wa kaana musul dañ laaw Yàlla basiran daa ji xam bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko. Is jaawukum ba ñu dikkalee leen min fawqikum seen kaw, wa min asfala ak fu suufe minkum ci yéen, wa izaqat ba jeng alabasaaru gis ya, wa balagat jot alqulubu xol ya alxanaajira put ya, wa tazunnoona yéen a ngay joortu bilaay ci Yàlla dunoona ay njoortu, ku ci nekk tiit ba sa mel ni sab xol dafa ñëw ci sam put. Hunaalika foofale ubtuli Yàlla na toof almuminuuna julit ñi, wa zilziloo rëng-rëng def leen zilzaalan shadidan bu daa ji tar. Wa is yaqulu bay wax almunafiquun wala ak ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun feebar, ne maa waadana daaluñu laahu Yàlla wa rasul ak yonentam ilaa xururan lu may ay war. Wa is qaalat bay wax taifatun kuré minum ci ñoom ne yaa ala yasriba, e yéen waa Medina, laa muqaama déetab saxuwaay lakum ñee leen fii farji'u dellu leen. Wa yastaazinu diisu fariqun kuré minum ci ñoom nabee yonente ba, yaquluuna ña nga naan inna buyuutanaa nak su néeg ya awratun amul kubéer, wa maa hiya déet moom bi awratin muy awra de, in yuridoon déet ñuy namm ilaa firaaran lu may daw. Walaw duxilat donte dugaleef na alim ci ñoom min aqtaariha ca gox ya, su ma suiloo laajeef leen al fitnata beneen musiba wala beneen fitna bu ñu leen ko laajoon bu bokkul ak jihaar laa tawaa kon ñu dikkal ko. Waaye lii dafa jëm ci Yàlla te ñoom naafeq lañ. Wa maa talabbasu du ñu sax biyaa ci moom ilaa yasiran lu may lu néew. Boo deewoon nit ñoom it dañuy alku léegi. Wala qad kaanu nekkoon nañ aahadu fasante woon nañ ko lëre laa Yàlla min qablu ci jëkk ne laa yi waloona duñ joxe mukk aladbaara gannaaw. Wa kaana nekk na aadulaayi ko lëre Yàlla masuulan di lu ñu laaj. Qul waxal ne lan yanfaakum du leen jëriñ mukk alfiraaru daw, in farartu ndem daw ngeen min al mawti ci dee awil qatli wala rey, wa isan boobale laa tumattuuna defut xéewal leen, defut xéewalati leen ngeen di dund ilaa qalilan lu mooy lu néew. Qul waxal ne man za lazi ana kan mooy ki nga xam ne yaasimukum moo leen di musal min laahi ci Yàlla, in araada bu bëggee bikum ci yéen soo an lu bon, aw araada wala mu nama bikum ci yéen rahmatan yërmande, wala yajidoona duñu fekk lawum ñeel leen min dooni laay lu dul Yàlla waliyan aji méngoo seen mbir, wala nasiran du caage naa ji dimbale leen. Laqad qad yaalamu llahu xam ne Yàlla almuawiqin ñiy gàllankoor way gàllankoor ya minkum ci yéen, wal qaa'iliina ak ñi nga xam ne ñooy wax li ixwaanihim ñeel seen bokk yi naan haluma kaay leen ilay naa jëm ci ñun. Wala yaatuuna duñu dikkal albasa ayu xare ilaa qalilan lu may lu tuuti, ashihatan way nay lañu aleykum ci yéen, ñu nay lañ ci yéen ndax li ñu bëgg yépp Moo di lu bon dal leen. Fa iza jaa, bu fekkee dikk na alxawfu ragal, raaytuhum nga gis leen, yanduroona ña ngay xool, ilayka jëm ci yow, te dooru dana wëndeelu, ayunuhum seen gët ya, kallazi mel ni ki nga xam ne yaxsha yuxsha alayhi dees na ko dikkal minal mawti ci dee. Fa ida daaba bu demee alxawfu ragal ya, salaqookum ñu fees leen bi alsinatin ci lammiñ xidaadi yu ñëw. Bu fekkee ne tiitatuñu nag, seen lammiñ yaa ngi ñëw rafet rëy ba dee, waaye ñu ragal lañu, ashaatan ñu nay lañ alal xayri ci wax aw yiw. Ulaayika ñooñu lam yuminoo gëmuñu. Fa ahbatalaahu sippi na Yàlla amaalum seen jëf, wa kaana musul dañ zalika loolu yasiran di aji yomb alalaahi ci Yàlla. Yaxsaboona ña ngay joortu al ahzaba kuré ya nga xam ne ñoo daje, ñu yaakaar ne ñii lam yazaboo duñu dem. Wa in yaati bu dikkee al ahzabu kuré ya, yawaddu dana mébét la waa noom donte nag ñoom baa doona way kaw kawe lañ fi la Arabi ci sàmm ya. Bi ahzab yi dikkee, ku nekk ci naafiq yi da nga mébét boo dëkkoon ca kaw ga, baa doona fi la arab, ñu nekk ci baadiye bi ñàkk dëkk ci dëkk bi tey. Yasaluuna ñu ngay laaj anan bàyyikum seeni solo, wala walaw kaanu donte nekkoon nañ fikum ci yéen, maa qaataloo duñu xeex ilaa qalilan lu may lu tuuti. Laqad kaana nekk na lakum ñeel leen fi rasulillahi ci yonent bi Yàlla bii ci ñeme akuk muñ akuk njàmbaar ak topp Yàlla uswatun royuwaay xasanatun bu daa ji rafet li man kaana ñeel képp ku nekk na yarjoo di yaakaar allah Yàlla wal yawma ak bés ba laaxir bu daa ji mujj, wa dakarati mu tudd laa Yàlla katiran lu bari. Wala maa raa ba gisee al muminuuna julit ña al ahzaba ñuy gis kurée, xaaloo ñu ne haza lii day maa waadana mooy la daal nañu ko laaw Yàlla wa rasul ak yonentaam, wa sadaqa dëggal na laahu Yàlla wa rasul ak yonentaam, wa ma zaadahum dolliwul leen illaa imaanan lu may ak gëm wa tasliman ak jébbal seen bopp Yàlla. Min al muminin nekk na ci jullit ñi rijaalun ay góor yoo xam ne sadaqoo dëggal nañu maa ahadullah la ñu wóolarante woon ak Yàlla Ali ci moom ba bu xeex ñëwee ñu jóg. Waaye fa minum nekk na ca saaba yaag ñi gëm Yàlla man qadaa ku faj na naa bu soxlaam mooy ki nga xam ne shahid na, wa minum nekk na ci ñoom it man yentadiru kuy xaar, wa ma baddaloo waaye soppi wu ñu pas-pas bi iman tabdilan ak soppi de li jizya ngir fay laahu Yàlla, ngir fay laahu Yàlla as-saadiqina way dëggu ya bi sidqihim seen ak dëgg, wa yu'adib mu bugal almunafiqina naafiqi inshaa bu ko neexee aw yatuuba wala mu nangu tuub alim ci ñoom. Inna laa Yàlla kaana musumoo dañ gafuran di aji bale rahiman di aji yëram. Waradda delloo na laahu Yàlla la ci ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ca Xandaq, ñoom ñëpp daw nañ, Yàlla delloo na leen bi xaysim an ak seen mer lam yanaaloo amuñu xayran aw yiw. Wa kafallaahu fegal na Yàlla almuminina jullit ña alqitaala xeex, wa kaana musul dañ laahu Yàlla qawiyan di aji dëgër azizan di aji not ci kàttanam. Wa anzala wàccee na la dina ñi nga xam ne daaruhum ñoo leen doon dimbale min ahlil kitaab, Yàlla wàccee na leen ñoom ñooñu leen doon leen dimbale mooy ña waroon rek, Yàlla wàccee na leen min siyaasihim ci seen tataja, wa qadafa sànni na fi qulubihim seen xol ya ruuba ragal ya, fariqan ab kuré ci ñooña taqtuluuna danañ rey leen, wa taasiruuna ngeen jàpp fariqan kuré, wa awrasakum doon na loo leen Yàlla ardahum seen suuf sa, wa diyaaruhum ak seen kër ya mooy yahud ya, wa amwaalum seen alal ya, wa ardan Yàlla dana leen jox suuf yoo xam ne lam tata'uha dëgg gu leen koog seen tànk mooy yegg gu leen fa. Wa kaana musul dañ allahu Yàlla qadiran di aji attan ala kulli shay'in ci lépp lëf lu ci nekk rek Yàlla am na ca kattan ak man-man. Bàyyi na loolu, ma ngi dugg si ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nettali lenn ci ni mu dencee woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi aaya ji wàccee, jigéen ñi dañ ko géttan sonal ko waa këram ba mu beru leen dem ci jàkk ja tongu leen. Aaya ji wàcc nag mu ne Aïcha demal nga disu sa baay, bu bëggee nga toog, boo bëggul bunt bi ubbeeku na nga dem. Mu ne man magam jëmmalaa duma disu sama baay, dew ma fenn, fi lay nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc gu mu denc jigéen ju mu denc rek bakkanam ak topp bànneex taxuloon. Mën ngaa wax ne masul denc benn jànq lu mooy Aïcha, kon bànneex taxuloon te mënoon na ko am. Ñu ci gën a bari ay màggat lañ, ñele ñu ñaaw lañu. Ku ci mel ni Hafsatu bintu Umar ibnul Xattaab dafa ñàkkoon daraja lool, ñaaw. Mu fase ko, Jibril ñëw ne sa borom ne nga fayli ko, kii fi lay nekk, mu dal fay nekk. Ñenn ñi leen ni saxaaba ñoo dem ci jihaar dee fa bàyyi njaboot gu ndaw. Yonent bi jël njaboot ga ak seen yaay. Ki mu njëkk a denc mooy Xadijatu bintu Xuwaylid.
Moom la njëkk a denc ca Makka. Xadijatu toog na ak yonent bi 7 at gannaaw bu ñu ko yónnee, yónnee nañ yonent bi mu am 7 at, Xadijatu door a faatu. Moom dong nga la dencoon, boolewu ko nag kenn, te Xadijatu mag na ko 15 at, kon bànneex taxuloon. Kooku kenn la. Ñaareel ba Sawdatu bintu Zamaatu ibnu Abdu Shams al Amiriya, kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka la ko dencoon, ndaw soosu ngi faatoo ci Madina. Ñetteel ba Aïchatu bintu Abi Bakrin, mooy Sadiqatu bintu Sadiq, xabibatu rasulillah wa bintu habibi. Ku amoon daraja la ci wàllu xam-xam, waaye ku tuuti la woon te sew te gàtt. Moom Aïcha bañ daan ko tuddee alxumayra, njigéen su xonq su tuuti si, yàpp nekkuloon ca yaram wa, kon kooku bànneex taxuloon. Ñeenteel ba Xafsatu bintu Omar ibn al-Xattaab al-Qurayshiya, ku ñaaw la woon, radiyallahu anha. Yonent bi fase woon na ko, Jibril ne ko fayliku, mu delloosi ko, mu ne ko fayliku ndax kii woorkat la, taxawkati guddi la, dinaa fi la, kenn du ko wëcc. Juróomeel ba Ummu Salamata, kooku doomam Salamata moo ko may yonent bi. Juróom benneel ci ñi mu denc Ummu Habibata mooy Ramlatu doomu Abu Sufyaan, Najashi moo ko ko may. May nañ ko ko bam gàddaayagul, waaye ñu ngi ko ko jox baadal hijra. Najashi bu Éthiopie moo ko ko may ci Habasha, ndax ndaw si dafa nekk ndaw su doy waar. Ku Abu Sufyaan di sa baay, Hinda bintu Utbata di sa ndey, nga dëgër ba nekk ci lislaam, ñooñu nekk di yéefér, mook jëkkëram ñu gàddaay gàddaay gu jëkk dem Habasha ànd ak saxaaba yi. Jëkkër ja dem fekk foofu ay nasaraan murtat, topp sàngara saak yeneen ya ci Éthiopie, daal di murtat, génn diine. Léegi ndaw si jëkkëram la amoon di ca làqu, murtat na. Ndeyam moo gën a bon ci Makk, gën a bañ yonent bi, baayam mooy buri Makk, gën a bañ yonent bi. Léegi nag ndaw si nee na ñëw ci Najashi, buur bi ne ko xamatuma nag fu ma jëm, sama àddina yàqu na, sama baay yéeféer la, sama ndey yéeféer la, sama jëkkër murtat na, ñibbi sax su ma ko defee xamu fu ma jëm. Najashi bind yonent bi lettre ne ko may naa la ko, mu daal di ko nangu. Kookoy Ramlatu bintu Abi Sufyaan, ñu koy Umu Habibat. Juróom-ñaareel ba Zeynab bintu Jaxshin, mooy jabaram ji nara ñëw ci kanam te am xissa bu siiw. Doomam ji mu adopté woon mooy Zeyd ibnu Xaarisata, yonent bi ko ko labatal, may ko ko, mu wacca ko, Yàlla ne ko danga ko takk te maa la ko digal, fokk danga ko def. Juróom-ñetteel ba Zeynab bintu Xuzaymata, yonent bi denc na ko 8 weer, yonent bi door a génn àddina. Juróom-ñeenteel bi Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab alharuniya, moom lañ jàpp woon ca xareb Xaybar. Ba ñu tojee tatay Xaybar ja, jàpp yahud ya, jébéer bañ fa jàppoon Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab la. Yonent bi daal di ko gorel, jël ko. Fukkeel bi mooy Rayxaanata bintu Zeyd, atam juróom-benneel la ko yonent bi denc, soxna saa ngi faatu gannaaw xajjatul widaa. Fukkeel beeg benn mooy Maymuna bintul Xaaris Hilaliya. Ñooñu ñooy ay jigéen yu nekk di gor 11, yonent bi denc leen. Li mu amoon ci ay taara ak ñi mu dencoon takk leen rek fase leen, ñi mu takk rek te fase leen mooy ndaw sa bokkoon ci Banu Kilaab, muy Asmaw bintu Nu'man ibnul Juun, ak ku ñaan Qatilata bintu Qays. Kii yonent bi daf ko takk fekk mu am baras, mu delloo ko. Kii yonent bi daf ko takk, jigéen ñi war ko ne ko li yonent bi gën a bëgg mooy mu dugg sa néeg nga ne ko a'uuzu billahi mink, Seet bi ñëw, yonent bi dugg néegam rek, mu ne ko: "Auzu billahi mink." Yonent bi naa làqu nga ci ku mag, kon day demal, comme yaa ngi làqu ci Yàlla pour duma la laal day, istaazta ala kabirin, kon demal. Rayxaana bintu Zeyd, Mariyatul Qibtiya mooy jébér bi nga xam ne bi mu bindee lettre Muqawqis buuru Égypte di ko war ne ko dugal ci diine ji wala nangam ak ki nangam, mu tontu ko lettre bu neex jox ko Mariyatul Qibtiya. Loolu la Alquran nettali ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dencee. Da nga gis léegi ci biir aaya ji, bu ñëwul ci darsu tey nga gis ko ëllëg bu ko Yàlla dogalee. Yàllaa ngi wax yonent bi ne ko lii yow lañ ko jagleel, yow itam nag ci noonu ngay yem. Limité wu ma la ci limub jabar yi, waaye limité naa la ci ñii rek la. Jullit ñi nag limité naa leen ci limub jabar yi muy ñeent, waaye ku ci wëcc kenn mën a amaat keneen, waaye yow nag ñii ku ci dee wala nga wëccit ñii rek lay doon. Qualité boobu ci la ko limité, waaye limité wu ko woon ci quantité. Waaye ñun nag ci adat bi, Alquran ne lii lañ jagleel yonent bi, yéen jullit yi nag xam ngeen liñ leen jagleel, yéen ci ñeent ngeen di yem. Moo tax buur ne: yaa ayyuhan nabiyu, ee yow yonent bi, xul waxal li azwaajika ñeel sa jabar yii di baj-baj yi ak yëngu ci sa kaw, nga ne leen in kuntunna ndem nekk ngeen turid na di bëgg alxayaata dund bi adduniya, bu fekkee àddina moo leen yitteel, wa zinata ak i taaram ba ngeen di dëngee ki Yàlla yónni, fa taalay na ñëw leen, kaay leen, umattiukunna ma yobbal leen, wa usarrixukunna ma bendil leen saraaxan bendi jamilan gu rafet. Wa in kuntunna bu ngeen nekkee nag turid na di bëgg laa Yàlla wa rasul ak yonentam, wa daara ak kër ga al axirata guddaay ji mujj, fay na laa Yàlla aadda xare na lil muxsinaati ñeel ñi rafetal min kunna ci yéen ajaran yool aziman bu daa ji mag. Yaa nisa annabi, man yaati ku dikkee na min kunna ci yéen bi faaxishatin ci lu ñaaw mubayyanatin luñ biral, yudaaf def na fulande laa ñeel ko di mbugal al azab difayni ñaari fulande, wa kaana mosul dañ zalika loolu yasiran di aji yomb alallahi ci Yàlla. Sadaqa allahu azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa lana wa raziquna min sahidin. Allahumma ansurna bi haqqi alquran alkarim wastur uyubana wa zid fi arzaqina wastur uyubana waghfir lana dunubana wa asrafina wa ma tabadna min alqawmi kafirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi ar-rahmani ar-rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. Ma ngi woon ci suratul Ahzab ci biir néeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax ak jigéen ñi ne leen: wa man yaqnut, képp koo xam ne toroxlul na Yàlla, min kunna ci yéen waa kër gi, lillaahi ñeel Yàlla wa rasul ak yonentam, wa taamal te mu jëf saalixan lu yiw, nootiha dana nu ko jox ajraha yoolam marratayni ñaari yoon. Mu wax leen ne leen yému leen ak kenn képp ko, ndax jege gi ngeen jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na ba képp ko ci xam ne def na ak jaamu Yàlla gi mu war a def, danañ koy yool yool boo xam ne dañ koy fulande mu ëpp ni mu waroon a toll. Waatad naa ñu xare laa ñel ko risqan wërsëg kariman bu daa ji tedd. Yaa nisaa nabi, ee yéen waa kër yonent bi te moo di ay soxnaam, lastunna déet yéen kaa xadin ngeen mel ni kenn mi ne nisaa yi ci jigéeni àddina. Ini taqaytu na ndem ragal ngeen Yàlla kay, falaa taxdaana bu leen toroxlul kenn bil qawli ci wax, ndax fa yatma dana yaakaar alladi ki nga xam ne fii qalbihi nekk na ci xolam maradun feebar. Donte seen jëkkër Yàllaa ko yónnit, dama dañu lënkoo ak seytaane.
Yéen soxna yi, bu leen wax ak geneen góor ak jaambur mu nekk wax joo xam ne ju nooy la ak ju niroog toroxlu. Léegi tey kii xolam am lu ci nekk, mu tàmbali di yaakaar. Waqul na, wax leen rek, xawlan, wax joo xam ne maarufan, juñ xam la. Wa qarna, sax leen, fi buyootikunna, seeni néeg. Wala tabarruj na, bu leen génn nag, bu leen génnee seeni taar, tabarrujal jaahiliyati, kem génni taar ak way réer ya, al uula, ñi di way jëkk, nga xam ne seen yoon daawul nekk ci sang awra. Wa aqim na, taxawal leen, salaatu, julli, waati na, joxe leen, zakata, azaka, waati na, topp leen laaha, Yàlla, wa rasuluk, yonentam. Innama yuridu, naka bugg na, laahu, Yàlla, li yudhiba, muy demee, ankum, walis leen, arijisa, sobe sa, aalal bayti, yéen waa néeg bi, ak lépp loo xam ne laabut. Wa yutaxirakum, muy laabal leen, tatxiiran, ay laabal. Wadkur na, jàng leen it, maa yutlaa, la def na ko jàng, fii buyootikunna, ci seen néeg yi, min ayaati laahi, ci alquran Yàlla, wala xikmate, xam-xam. Inna laa, Yàlla, kaana, musul dañ, latifan, di aji ñëwete, xabiran, di aji dañ kump. Inal muslimiin, naka way jébbalu ñu ci diine ñu góor, wal muslimaat, ak ñu jigéen ña, wal muminiin, ak way gëm ñu góor, wal muminaat, ak ñu jigéen ñi, wal qaanitiin, ak ñi nga xam ne ñooy toroxlul Yàlla ñu góor, wal qaanitaat, ak ñu jigéen ña, wa saadiqiin, ak way dëggu yu góor, wa saadiqaat, ak ñu jigéen ña, wa saabiriin, ak way muñ ñi góor, wa saabiraat, ak ñu jigéen ña, wal xaashiin, ak ñi nga xam ne ñooy toroxlul seen borom ñu góor, wal xaashiaat, ak ñu jigéen ñi, wal mutasaddiqiin, ak way saraxe yu góor, wal mutasaddiqaat, yu jigéen ñi, wa saayimiin, ak way woor ñu góor, wa saayimaat, ak ñu jigéen ña, wal xaafisina, ak ñu góor ñay wattu, furoojum, seeni pëy, wal xaafisaat, ak ñu jigéen ña, wa daakirina, ak ñay tudd ña laa, Yàlla, katiran, lu bari ci ñu góor, wa daakiraat, ak ñu jigéen ña. Ñoom ñépp, aadda, xare na, laahu, Yàlla, lahum, ñeel leen, maxfiratan, njëggal, wa ajran, ak yool, aziman, boo xam ne aji màgg la. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci qissatu Zeynabu bintu Jaxshin ak Zeyd ibnu Xaarisata radiyallahu anhuma. Zeynabu bintu Jaxshin ak càmmiñam Abdullahi ibnu Jaxshin, ñooñu doomu bàjjenu Yonent bi lañ, ndax seen yaay mooy Umaymata bintu Abdul Muttalib, kooka moo leen jur. Kon mbokkam la mu ko jege. Moom, ñoom nag ñu ngi bàyyee ko ci Quraysh, ñoom itam comme Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan la lu xew seen diggante? Yonent bi dafa amoon benn mbaa Yàlla buñ naan Zeyd ibnu Xaarisata ibnu Sharxabil. Xaarisata ibnu Sharxabil ma nga dëkkoon ci benn qabila boo xam ne sorewul Màkk trop. Amoon ay gawar yoo xam ne dañoo lokki woon ñëw dal ca dëkk boobale. Fekk na Xaarisata dafa yebaloon soxnaam mu tukki woon ca kër baayam, yóbbaale doomam Zeyd. Kon Zeyd kër najaayam la demoon ànd ak yaayam. Am beneen dëkku arab bu jóg nag dal ci seen dëkku kër najaay boobu, toj ko, tas ko, jàpp gune ya, jàppale ci Zeyd, te fekk dafa tukki woon, yaay ji ñibbi nag ak i jooyam. Ñu wër ba sonn, gisuñu ko. Ka jàppoon Zeyd ñëw Màkk jaay ko ci marché bi. Ba mu koy jaay, Xadijatu bintu Xuwaylid jënd ko. Ne kii, gune gii daal, ni ma ko gisee, Yonent bi dina ko war a mën a man di yónni mu ànd ak moom daal, ndax gune gu set la te niru na ne ci ñu baax la bokk. Mu ñëw jox ko Yonent bi, mu ànd ak moom. Guddeeg bëccëg da koy yónni, fu muy dem ànd ak moom. Bu gannaaw gi Yonent bi ne kii doomam la, bañ di ko wooyee naan Zeyd ibnu Muhammadin, Zeyd ibnu Muhammad. Loolu nekk loo xam ne lu sax la. Benn bés rakku baayam ñëw Màkk, dal di gis gune gi, xàmmi ko, ne kii dey sama doom yi mag la. Ñu ne ah, Muhammad dey moo ko yore, guneem la. Nee na mu ñëw ci moom ne ko kii dama ko xàmmi, Sama doom yi mag la, dama bëggoon nag yóbbu ko, bu fekkee may nga ma ko. Soo ma ko mayul nag, nga seet lan ngeen ko jënde woon, ma jox leen ko. Wala boog bu fekkee ngeen ciy tegit, ngeen wax daal, man lu ngeen wax rek ma jël sama doom te jox leen seen alal. Yonent bi ne ko comme sa doom la, xàmmi nga ko kay, danga koy jël te doo joxe dara, danga koy yóbbu. Benn charte rek laa ci am nag, mooy nañ ko woo wax ak moom, bu nangoo rek ngeen dem. Ñu dal koy woo, mu ñëw. Ba mu ñëwee, waa ji ne ko xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu expliqué wax ba pare, ne ko man nag maay sa baay, nangam ak ki nangam. Zeyd ne ko dëgg la, nangu naa wax ji, gëm naa ko it te xam naa ko, waaye nag man fii duma fi jóg, kii ma nekkal daal fii rek laa bëgg a nekk. Baay ji dal di jooy, bàyyi ko fa. Yonent bi nekkoon kii gore na, mu nekkul jaam, parce que doomu jàmbur la woon. Loola taxoon Omar ibnul Xattaab ne ana kañ la fi nit ñi nekk jaam? Ndax ku ne ba muy juddu ci ndeyam gor la woon. Jaam yi fi xew yépp dañ naan kuy fanaan dib jaam, ragal ya daw, jàmbaar yi des fa xeex, bu ñu leen jàppee ñuy jaam. Kon kañ la njaam googu xew? Yàggut. Zeyd nag nekk noonu ba war a ut jabar. Arab ni ñu mel, wala fi noonu la mel ci raciste ak ku nekk bëggu xeetam, daanaka mënul am jabar. Yonent bi ne kii nag kon ndem sama doom la, dama ko doomoo, dama koy wutal jabar ci sama askan, bu loolu amut du mën a am jabar. Mu dem ci benn doomu bàjjanam bu séyoon ba teqali ko jëkkëram, muy Zeynabu bintu Jahsh bintu Umaymata bintu Abdul Muttalib. Mu dem di ko labat daal. Ba mu demee di ko nobaan, famille bi yëpp dal di kontaan, yaakaar ne sëriñ bi, yonent bi da koy nobaan ngir boppam. Ñu bég ci mbir ma lool, dal koy nangul. Ba ñu takkee, ñu door a xam ne yonent bi da koy labat ngir Zeyd. Mbir ma nag xaw a am tuuti lu leen ci jaaxal, ba càmmiñ ji Abdullahi commencé woon di génnee daal yeneen yu bokkul ak ya mu feeñaloon. Yàlla dal di wàcce Alquran ne yellut ci ku gëm Yàlla ak ab yonentam, bu yonent bi, bu Yàlla xasee dogal mel ni mbir ak ab yonentam, nga di ca dellu gannaaw. Abdullahi ne kon nangu naa. Ñu maa ba Yàlla waxee maa kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Abdullahi ne kon nangu na, sëy bi dal di wéy. Waaye ndaw si nanguwul daal toroxlul waa ji comme ni jabar waroon a toroxlul la jëkkëram, nanguwu ko, ndax ma ngi bàyyi xel ne moom Qurayshiya la, te kii ab jaam la, dañ ko fay jëndoon démb rek, dañ ko gorelee it, yëf yooyu doy na waar rek. Ndaw si daal waa ji neexu ko. Zeyd itam yëg na ko. Nekk nañ ab diir, mu ñëw ne yonent bi daal man su ma sañoon ki ma may ñu tas ko, ndax it ñàkk am jabar moo ma gënal am jabar joo xam ne daal dafay jéem a nekk ci sama kaw, man loolu bëgguma ko. Yonent bi ne ko ragalal Yàlla te jàpp sa jabar. Fekk nag balaa Zeyd di ñëw, Yàlla nee na yonent bi kii ki nga ko may du jabaram, sa jabar la yow, dana tas nag te yow laay sant nga takk ko. Mu nekku tiis. Zeyd ñëw nag ne ko kii daal mënatuma ko yore, ndax li may def daal attanuma ko, dama ko bëgg a wëcc. Yonent bi ne ko ragalal Yàlla te jàpp sa jabar. Yàlla ne ko yaa ngi mu dem, Yàlla ne ko yaa ngi nëbb loo xam ne day danaa ko feeñal. Mooy li ma la wax ne na dana tas, da nga ko takk, loolu ngay nëbb naan ka jàppal sa jabar, waaye man de dinaa feeñal wax jooju. Yàlla ne yonent bi yaa ngi ragal nit ñi, Ndax dangaa ragal ñu ne denc na jabari doomam, te man Yàlla nga war a gën a ragal, te man maa la ko sant, te fokk loolu itam danga ko def. Loolu mooy li wér ci seen xissa ñoom ñaar. Bul déglu nag yi ca la ca ñeneen ña di wax, la ci ñeneen ñiy wax. Loola am na ci ay mufassiroon ak ay gàmmokat yi koy wax. Loola nag wuute naag li am, ndax ñoom dañuy wax ne Zeynabu ba nga xamee ne Zeyd takk na ko indi ko daal, dafa am benn bés mu romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xelam nekk ci moom, mu def balbala pour Zeyd wacce ko, mu takk ko. Mu ne ñu ne ko loolu la ko Yàlla di wax naan yaa ngi nëbb lu may feeñal, mooy ndaw si danga ko bëgg te di ko nëbb, te Yàlla nga war a gën a war a ragal. Ñoom noonu lañ koy firee, te loolu boo demee ci prix yu bari dañuy wax loolu ak di ko liir ci feneen, waaye loolu wuti nag li am. Nañuy jëfandikoo xel. Bu njëkkee jëfandikoo xel moo di ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Zeynabu doomi bàjjanam la. Zeynabu mën na jànq ci kër gi, xelam nekku ci bëgg ko, bañ mayee ko ba mu sëy ba tas, kon xel du jàpp ne léegi la ci xelam di nekk. Bu ko bëggoon fa mu gënoon a rafetee, gën a nekk jànq mat, kon boobu la koy bëgg. Te it mosul am xel ñaar ci ne su ko bëggee dinañ ko dàq, ndax bàjjanam moo ko jur te moom la Yàlla yónni. Kon loolu xel rek moo koy dàq. Balaa ngaa dem ci texte alquran bi, boo demee ci li alquran bind nag moo di ne Yàlla wax na yonentam ne ko kii waru koo denc ndax dafay lor kii, ndax denc koo xam ne du la na nga topp, loolu ak lor la. Te it yow mi mooy sa doomi bàjjan, yow yaa koy denc. Dana ñëw nag, bu ñëwee yaa ngi nëbb loolu, ndax wax jooju daal mu am ak ku la rey nga yemale, ndax dangaa bañ nit ñi naan takk na jabari doomam. Waaye man Yàlla nag loolu laa la digal, fokk danga ko def. Loolu lay wax ne wa ma kaana yellut li muminin ñeel julit bu góor, wala muminatin du caageen julit bu jigéen, iza qada bu dogalee laahu Yàlla wa rasuul ak yonentam amran mbir, an yakuna di nekk lawum ñeel leen alxiiratug tànn min amrihim ci seen mbir. Wa man yaasi ku moy na laax Yàlla wa rasul ak yonentam, faqad dalla réer na dalaalan réer mu binan gu bir nag. Wayit taqul fàttalikul ba ngay wax yow yonent bi lillazi ci ku góor ki nga xam ne an'ama Allahu xéewe na ko Yàlla ngor alay ci moom, yiwit waa anaamta nga xewee ko gor ngor alay ci moom, ki nga xam ne Yàllaa ko goreel nga goreel ko, nga naan ko amsik alayka zawjaka, jàppal sa jabar, wattaqillaa te nga ragal Yàlla. Booba day wattax fi yaa ngay nëbb fi nafsiki ci sa bopp maa loo xam ne laahu Yàlla moom mubdi aji feeñal si la ko. Wa taxsha yaa ngi ragal naa sa nit ñi, wallaahu Yàlla aqu moo gën a ay an taxshaaw ba nga ragalat ko. Falama qada ba jeexalee zeydun zeyd minha ca ndaw sa wataran aajo, su ko Yàlla waxuloon sax aji foog ak mustashriquuna yi mooy orientaliste yi nga xam ne ñoo bind ci lii, ñoo ci bind lu leen neex. Waaye Yàlla moom nee na ba ca zeyd sottalee soxlaam ba soxlaatu ko la, kon du amul benn balbala bu yonent bi def pour mu wàcce ko, ndax alquran doon ne falama qada zeydun minha wataran, booba zawaj naaka lañ la ko door a dencaloo. Lan moo tax mu dencaloo ko kooku? Alquran ne li kay la yakkoon ngir bañ nekk rek xarajun benn tiis ak bakkaar alal muminina ci julit ñi fii azwaaji adiyaihim ci jabari seen doom yuñ adopté woon, doom yuñ doomoo te juruñ leen. Ndax boo ko denculoon tey képp ku doomooti nit te juróo ko, kon dootoo du daganati nga denc jabaram. Loolu la bëgg a yàq. Iza qadaw buñ jeexalee min hunna ci ñoon wataran aajo, wa kaana nekk na amrullahi ndigalal Yàlla moom mafuulan lu ñuy def la. Maa kaana nekkut ala nabi war yonent min xarajin benn bakkaar fi ma farada ci la dogal na ko laahu Yàlla la ñeel ko. Sunnatullahi loolu mooy yoonu Yàlla fi lazina ci ñi nga xam ne xala wéy nañ min qablu ci jëkk. Wa kaana nekk na amrullahi ndigalal Yàlla qadran dib dogal maqduuran bu di bu ñu dogal.
Ladina ñi nga xam ne yuballiquuna ña ngay jotal risalaatillaahi yonente Yàlla, yonent ak Yàlla, wa yaxshawnahu ñu ragal ko, wala yaxshawna ragaluñu ahadan kenn ilallah lu ma Yàlla, wa kafa doy na billaahi ci Yàlla xasiban di aji xisaab. Léegi nag ñi doon wax naan takk na jabari doomam, Yàlla ne yonent bi moom jurut kenn ku man mu kàllaf, ay doomam yépp ci seen ak ndaw la ñu dee. Ibrahima moo ci dund lu gën a bari te dundul lu mat 2 at moos, waaye musul am doom ju góor ju dund 2 at. Kon nag jurut kenn. Maa kaana nekkul Muhammad aba ahadin di bàyyi kenn min rijaalikum ci seeni góor, walakin waaye moom kay Rasulullah yonent bi Yàlla la. Xam nga bu amoon doom ju góor ju mën mu kàllaf, léegi tey kooku nekk yonent te ak yonent ci moom lay yem, ndax it moom dana bëgg kon doomam doon na ko ci loolu, dana ko ñaan te ñaanam Yàlla dana ko nangu. Kon nag doomam warul dund ba man mu kàllaf, doomam ju góor, te Yàlla musul yónni lu muy góor, jàngoon nañ ko ca gannaaw. Kon yow yonent bi Yàlla nga juróo kenn, nit ñëpp yem ci yow, nekk ñuñ la yónni ci ñoom, nga nekk kuñ yónni ci ñoom rek. Maqaam boobu ngay mën a taxawee pour sa mission mën a réussir, waaye boo nekkoon di nekk bàyyi kenn du sotti. Wa xaatama nabiyin, te muy aji mottali yonente yi. Wa kaana nekk na laahu Yàlla aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp lëf, Yàlla xam na ko. Noonu la mbir moomu amee woon. Léegi nag mu ngi ci ni Yàlla di yaree jullit ñi ak ni muy sonnee seen mbir. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran. Ak it muy wax ni Yàlla di fonkee jullit. Uzkurullah, tudd leen Yàlla zikran tudd katiran gu bari. Wa sabbixuhu, na ngeen di jullil Yàlla wala ngeen di ko sabbaal, mooy julli gi, bukratan ci lëlig, wa asilan ak ci ngoon, mooy suba teel. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne yusalli dana julli aleykum ci yéen. Dawe woon nañu firi woon jullig Yàlla ci nun yërmande lay tekki. Wa malaayikatu ki malaakaam, li yuxrijakum ngir mu génnee leen mina dulimaati ci lëndëm ila noori jëm ci leer. Wa kaana nekk na Yàlla rahiman di aji yëram bil muminina ci jullit ñi. Taxiyatuhum seenam nuyoo ñoom jullit ya ci àlaxira, yawma yalqawnahu bés ba ñuy dajeek Yàlla mooy salaamu aleykum. Wa adda xare na lahum ñee leen ajran yool kariman boo xam ne aji tedd la mu. Mu delsi ci ay yar ak i teggiin ci doomu aadama yi. Mu ne yaa ayyuhan nabi, ee yow yonente bi, innaa ñun dey arsalnaaka yónni nanu la shaahidan ngay aji seede sa xeet, wa mubashiran ngay aji bégle, wa nadiran ngay aji xuppe, wa daa'iyan ngay aji woote ilallaahi jëm ci Yàlla bi izni ci ndigalam, wa siraajan nga nekk kandiye muniran bu dee aji leer. Wa bashiri bégalal almuminina julit ñi bi anna lahum naka ñeel na leen mina laay ci Yàlla fadlan ngëneel kabiran loo xam ne aji màgg la. Wala tuti buur ne bul toppal kaafirina yéefar yi wal munafiqin ak naafiq yi, wa da bayil adahum seeni lor, wa tawakkal yow te nga sukkandiku rek alalaay ci Yàlla, wa kafa doy na billaahi Yàlla wakilan di ko ñuy sukkandiku. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, iza nakaxtum ndem denc ngeen almuminaat julit yu jigéen, summa talaqtumuhunna topp ngeen fase leen, min qabli an tamassuhunna njëkk ngeen laal leen, fama lakum ñeelul leen alayhinna war jigéen ña ngeen di leen ko teg min iddatin benn idda taataduunaha boobu danañ yeddawu ko. Jigéen bu ngeen ko fasee te dañ la ko may rek te du leen, kooku du yeddawu. Fa matti'uuna na ngeen leen yobbal nag, jox leen paas ñu ñibbi. Wa sarrixuhu na ngeen bendi leen saraaxan ak bendi jamilan gu rafet. Bendi mooy ku omatoon dara ci buum nga jël buum nga laxas ko ca baat ba dàq mu wéy. Bàyyi na loolu mu ñëw ci liñ jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ko dalee ci Inna ahlalna laka ba ca kulla shay'in raqiban, loo fi dégg yow jullit bi bokkoo ci. Yonent bi rek lañ ko jagleel, yow bokkoo ci. Su ko defee ci loolu ci ngay amaale tontu ban jàngee démb ne yonent bi bu muy faatu bàyyi na fi 11 jabar. Aïcha, Hafsa, Sawda, Safiya, Maymuna, Ramla, Hind, Zeynabu, Juwayriya. Juróom-ñeent yi la fi bàyyi, 11, ñaar yi ay jéebéer lañu woon. Buñ ne la nag bàyyi na fi 19, sa xel day daj ne kon lu tax ñun duñ denc ba ci juróom-ñeenti gor? Alquran ne déglul fii ma jàngal la, lii lañ jagleel yonent bi, yéen jullit ñi bokk leen. Mu ne yaa ayyuhan nabi, ee yow yonent bi, waxut yaa ayyuha alladina amanu, waxut yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan nabi, kii rek la woo, moom lay waxee fii. Innaa ñun Yàlla axlal naa daganal nañ lakk ñeel la azwaajaka, sa jabar yi nga takk ba sottal, allati yi nga xam ne aatay te joxe nga ujurahunna seeni can, ñooñu dagan na ñeel la. Wa ma malakat, ak bépp jaam bu jigéen bu moom na ko yaminu ko sa ndeyjoor, mi ma afa ci lépp la delloosi na ko laaw Yàlla alayka ci yow. Bu ñu demee jihaar, gune yu jigéen yañ fa jàpp ñu di jaam, ku ci nekk ci sa loxo, bu la neexee nga def taara, dagan na ñeel la. Mooy wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayk. Ak ñan? Wa banaati ammika, sa doomu baay tax yi mën nga leen a jël. Wa banaati ammatika, ak sa doomu bàjjen yi. Wa banaati xaalika, ak sa doomu najaay yi. Wa banaati xaalaatika, ak sa doomu ndey tax ya, allati ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla waaye haajar na, gàddaay nañu it maaka ànd ak yow ba ñëw Medina. Ak kanati? Wa mraatan, ak jenn jigéen muminatan ju gëm Yàlla, in wahabat, bu mayee nafsa boppam li nabi ñeel yonent bi. Mooy jigéen ji toog bu yàgg rek may yonent bi boppam, kookit in araada, bu bëggee kay nabi yonent bi an yastankiha mu koy denc, loola ñeel na ko. Mu ne lii ma tudd fii nag, waaye keneen ku ma yonent bi bu la jigéen mayee boppam, yonent bi nee na hiya zaniyatu, hiya zaniya, jigéen du maye boppam. Waaye jagle nañ ko ci yonent bi. Mu ne lii nag xaalisatan, lu jagoo la, laka ñeel la yooyu yonent bi dong, waaye min dunil muminin, walis jullit ñi nag ñoom jagoowuñ lii. Nga ne ko jullit ñi luñ jagoo? Mu ne qad alim naa, xamoon nañ ko ci saar yi ca gannaaw, maa farat naa lu ñu dogal alim ci ñoom fi azwaajim seeni jabar, wa ma malakat ak la mooy na ko aymaanuhum seeni ndeyjoor. Jullit ñi ni ñu daan amee jabar ak ni ñu daan taarawoo, loola moom xamoon ngeen ko feneen, waaye lii yonent bi rek la. Mu ne lii bu ma la ko waxee, li kay laa yakuna, ngir bu nekk alayka war la xarajun bakkaar ci li ngay def. Wa kaana nekk na musul dañ laahu Yàlla xafuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Yàlla nekk tur ji bu la neexee, tur ji nga yiixee man tashaa ku la neex min hunna ci ñooñu, wa tuwi nga tàpp ilayka jëm ci yow man tashaa ku la neex. Ñii mën a dagan na ñeel la, ku la neex nga jël indi sa kër, ku la neex nga bàyyi mu dem. Mi man ibtaxayta ci li sàkku nga ko, mi man azalta ci ña ber nga leen. Fala junaa dit bakkaar alayka war la. Zalika loolu àddina moo gën a jege. An taqarra di sedd ayunuhum seeni bët, wala yaxzanna te duñu jàq, wa yardayna ñu gërëm, bi ma aataytahunna ci la jox nga leen ko kulluhunna ñépp. Wallaahu Yàlla yaalamu dana xam maa fi qulubikum li nekk ci seen xol. Wa kaana musul dañ laahu Yàlla aliman di aji xam, xaliman di aji lewet. Buur nag ne fii nag laa la yemale yiwit. Waxuma nag nga wàcce ñii, koo ci wàccit nag day toog, waaye dootoo remplacer, doo wutaat keneen. Wala
du gannaaw ñi ma la tudd. Wala an tatabaddala, doo soppi it bii nag ñoom, min azwaajin ci yeneen jabar. Te jullit ñi ñoom mënoon nañu def istibdaala zawjin makaana zawjin, waaye yow nag mën a toog wacce kii wala bekki kale, retraité kale, wut ku bees nag yow doo ko mën. Walaw ajabaka, donte yéemoon na la xusnuhunna, taarab keneen ku bees it doo ko mën. Illaa ma malakat, xanaa taara la moom na ko yeminu ko sa ndeyjoor,
Wa kaana musul dañ laahu Yàlla raqiban di aji fuglu, raqiban di aji contrôlé ala kulli shay'in, lu nekk rek Yàlla koy lu ñëtu ak di ko seet ba xam lu ci jaaduwut, lu ci jaadoo nga topp ko, lu ci jaaduwut mu bàyyee la ko. Génnagul biir kër yonent bi, waaye léegi nag jullit ñi lay waxee, ndax dafa amoon ci jullit ñi ñu ñàkkoon solo, ay gaa yi sant jaw yoo xam ne bu ñëwee fekk yonent bi toog, dañuy toog rek di ko xulli. Su bëggee wax ak soxnaam du ko man, su bëggee summee ko du ko man, su bëggee wax soxla du ko tal, dañuy toog rek wër ko di ko xulli. Ñenn ñi foofu la ñuy nekk ba waa kër gi taal togg ba mu ñor, ñu bokk ak moom lekk. Yàlla nag ne ku ci amul loo lekk kay mën nga xaaraan yonent bi sax lekk fa, waaye toggal ba mu ñor. Waaye toog di xaar lu ñuy togg ba muy ñor nga di ko xulli rek, loola bu leen ko defati, ndax moom kat am na ci kersa di ko wax, man Yàlla nag sama yoon nekku ci, dinaa ko wax. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tadxuloo, bu leen dugg bu yoota nabi, kër yonent bi, illa an yuzana, lu may mu digal lakum ñeel leen, ila taamin, ngeen jëm ci ñam woo xam ne daf leen ko wooyee, xayri naadirin, bu leen nekk nag way xaar inaahu ak ñoram, bu leen toog di xaar ñor ak ñam wi, toog leen ba mu ñor. Walakin waaye isa duitum, dem woyof na leen ngir lekk, fadxuloo, dugg leen, waaye wa isa taimtum, bu ngeen lekkee, fantashiroo, tasaaroo leen. Wala mustaanisin, bu leen fa nekk di way wettalikoo li xadisin, ci waxtaanam di ko déglu. Inna zalikum, naka toogaanu googu, kaana nekk na yusi di lor na bi yonent bi, fa yastaxyi, mu am kersa, minkum ci yéen. Wallahu Yàlla nag moom laa yastaxyi, du rus, min alxaq, ci wax dëgg moom yoonam nekku ci. Wa ida saaltumuhunna, su ngeen koy laaj dara, mataan, ay yére, bu ngeen di laaj soxna yonent bi, ku ñëwoon ci néeg yonent bi nga dénkaane fa dara wala nga summeeku fa, boo ko bëggee laaj taxaw leen ci bitti, fasaluhunna, ngeen laaj ko, min waraay xijaabin, ci ginnaaw kiiraay. Zalikum, loolu, atharu, moo gën a laab, li qulubikum, seen xol yi, wa qulubihinna, ak xol yi soxna ya. Wa maa kaana yellut lakum ñeel leen nag an tuuzu ngeen di lor rasulallahi yonent bi Yàlla bi, loolu yellut. Wala an tankixu du daganin ngeen di denc azwaaju ay jabaram min baadi yi ci gannaaw. Bu fi yonent bi jógee ba fi ay soxna nag yu ndawit du tax nag ngeen denc leen de, loolu du dagan abadan. Abadan nag sori na, loolu faw wala. Waaye ku ma yonent bi nag loolu waxuñ la ko. Jabari ku nekk rek bu fi jógee mën nañ koo denc, ba mu des jabari kii bu fi jógee kenn du ko dencati, ndax ay soxnaam yépp ummahatul mu'minin lañ leen tuddee, comme ni mu ko waxoon ci gannaaw. Inna zalikum nag loolu kaana nekk na denc jabar yonent bi, kaana nekk na aziman lu rëy la, bakkaar bu rëy indi lay fa Yàlla. Léegi nag koo ci xam ne yaa ngi doon xool benn soxna yonent bi sa xel nekk ca, te xel kenn ubbu ko, xel mën naa xalaat sax bu yonent bi jógoon ma jël ko, loola ngeen ca doon def Yàlla xamoon na ko, waaye nee na bindu ca bàkkaar. In tubdoo ndem feeñal ngeen shay'an dara ci bëgg ci jabaram, aw tuxfoo wala ngeen dem ba nëbb ko sax feeñal leen ko, fa inna laa Yàlla moom kaana musul dañu aliman di aji xam bi kulli shay'in xamoon na ko, waaye yoonam nekkul ca loola nga ko xalaat defoo ko amoo ci bakkaar, waaye bu ko kenn def. Laa junaaha dit bakkaar alayhinna war jigéen ña fii abaayihinna. Jigéen bu toogeeg baayam aw yaramam mën naa am lu ci génn du ci am bakkaar. Wala abnaayihinna du caageen seeni doomi bopp, wala ixwaanihinna du caageen seeni mbokk, wala abnaayi ixwaanihinna du caageen seen doomi mbokk mooy seen doomi càmmiñ, wala abnaayi axwaatihinna wala seen doomi rakk bu jigéen wala mag ju jigéen seen doom, wala nisaayihinna du caageen jigéen ni moom, ñooñu bu ñu muuru wutit bakkaar du ca nekk. Wala ma malakat du caageen la moom na ko aymaanuhunna, jaam boo xam ne moo ko moom mu di ko liggéeyloo. Wattaqiina ragal leen laax Yàlla, inna laax Yàlla moom kaana musul dañ shahidan di aji fekkee ala kulli shay'in ci lu nekk rek Yàlla fekke na bañ koy def ak bañ koy wax. Mu ñëw ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ulamaawu tafsir ñoo xam ne dañu am duut Ci li ñu wax ne yonent bee gën ci ñëpp wala moo gën ci yonent yëpp, ñu ne li tax ñu am ci duut mooy Alquran tudd ko, te it benn xadis tudd ko. Xadis yi yonent bi dafa wax ne laa tufaddiluni ala Yunus ibnu Mata, bu kenn wax ne maa gën yonent Yàlla Yunus ibnu Mata, kon bu ma kenn gënal ci ñenn ñi. Ma ne waaye Alquran bu fekkee dafa waxu directement ne inna Muhammadan afdalu nnaasi wala inna Muhammadan xayru nnaasi, bu ko waxee wut noonu it wax na ko ci yeneen taabiir, maanaam yeneen terme yoo xam ne mën nañ koo xam. Yooyu laa la ciy jox tegtal tuuti. Benn bi moo di ne Alquran ba mu jeex, yonent bu ci nekk woo nañ la ci saw tur: yaa Muusa, yaa Isa, yaa Ibrahim, yaa Nuux, yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Luut, waaye yaa Muhammad amut. Fu ko Yàlla woo rek daf ko naan yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha rasul. Kon màggal gi mu ko màggal ba du ko woo ci turam, fu mu ko woo ne ko yow mi ñu yónni, loolu day tekki ne moo gën. Benn ngoog. Ñaareel ba, Yàlla ni mu tudd moom rek moo ni tudd, aw turam kenn tudd ko, waaye Yàlla jël na ñaari turam tuddee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax jàng na léegi ni inna Allaha binnaasi la raufun rahim, Yàlla rauf la, rahim la. Te yonent bi Yàlla tuddee na ko noonu, nee na laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina rauf rahim. Kon yonent bi tudd na rauf, te ñaari turu Yàlla ngi mu tudd ko, te moom rek moo ko am ci yonent yi. Kon loolu day tekki ne moo gën ci yonent yi. Beneen a ngi nii, moo di ne moom rek la Yàlla mobilisé boppam, mobilisé ay malaakaam ne nañ julli ci moom. Beneen yonent amu ko. Moom la Yàlla julli ci moom, mobilisé malaaka yi ne def leen ko, door koo sant nag jullit ñi. Ba tax na ba julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la ci képp koo xam ne jullit nga, wenn yoon ci sa dund. Boo masee julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund, farata ji wàcc na la. Li ci des nag mu nekk di ay ngëneel, loo ca def rek ñu fay la loola. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100. Ku julli ci man 100, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg ñooy riisoo bu ñuy dugg aljanna. Kon loolu ngëneel la. Man salla alayya salaatan waxida sallallahu alayhi biha ashara, wa man salla alayya asharan sallallahu alayhi biha 100, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alfan, wa man salla alayya alfan zaxamat katifahu katifi ala babil janna. Kon loolu moo tekki ne moo gën. Sahaaba yi nag bi aaya bi wàccee ñu ñëw ne ko waaw, salaamu moom xam nañ ko, mooy salaamu rek, wa salama tasliman wala salaam xam nañ ko, mooy nu ñu lay nuyoo, nu ñu lay ñaanalee jàmm, waaye dañoo bëgg nga waxal ñu ci saw làmmiñ nan la ñuy jullee ci yow. Biñ ko waxee loolu mu ne wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi lalamin innaka hamidun majid. Mu ne noonu la ñuy jullee ci man. Salaam nag wa salama taslima, nu ngeen ko defee xam ngeen ko. Asalaamu aleyka ayuha nabi, loolu moom xam ngeen ko, di ngeen koy defee ci taaya. Lii la yonent bi waxal boppam, riwaayatu albuxaari wa Muslim. Imaam Malik itam noonu la ko solo ci Muwatta, jëlee ci Ibnu Mas'ud al Ansari. Buxaari noonu la ko solo. Kon noonu la ñuy jullee ci yonent bi. Bu fekkee dañ laa laajoon ban siixa moo ci gën a wér, da nga naan xawma bu ci gën a wér, waaye bi yonent bi wax day moom mooy bii. Beneen boo defit nag wér na, ndax julli ci yonent bi moom mooy julli rek. Bu baat bi amee salaatu am salaamu rek, julli nga ci yonent bi. Bii nag la waxal boppam ne nii la. Man de su ma doon tànn moom lay tànn, ndax moom la waxal boppam. Ñi ci des nag ku ne kum neex nga tànn beneen, waaye bii la waxal boppam. Yàlla ne inna Allaha nag Yàlla wa malaikatahu ak i malaakaam Yusalluuna, ñu ngay julli, ala nabi, ci yonent bi. Yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran, sallu, julli leen, alayhi, ci yonent bi, wa sallimu, te ngeen ñaanal ko mucc, tasliman, ak mucc. Loola noonu la. Inna léegi nag ñi nga xam ne nag yuzuuna, ñay lor laaha Yàlla, wa rasuuloo ko yonentam, laanahum, soril na leen buur bi yërmande allahu Yàlla. Waxoon nañ leen Yàlla du rëbb, ndax rëbbam xëjut, rëbbam xëju fi, waaye da leen di soril yërmandem rek fi dunya wal axira. Wa adda, mu xare, lahum, ñe leen, azaban, mbugal, muhinan, mu di aji doyadal ko. Xam nga mbugal ma ngi yem ci Yàlla sori la yërmandem. Soo maroon ñu ne doo naan, mbugal rawu ko. Boo xiifee ñu ne doo lekk, mbugal rawu ko. Boo bëggee dem gannaaw kër gi ñu aaye la ko, mbugal rawu ko. Boo bëggee tur ndox ñu aaye la ko, mbugal rawu ko. Waaye loolu yépp nag am na lu gën a gaaw, mooy bu ñu ne woon doo noyyi, bu borom jaww ji ne woon doo fi noyyi, wutal foo noyee rek, soobee Yàlla yow benn waxtu doo ko fi romb. Te loolu yépp ci xéewalu Yàlla ak yërmandem la. Kon nag kum soril yërmandem rek, mbugal rawatu ko. Walladina, ñi nga xam ne yuzuuna, ñay lor, almuminina, julit ñi, ñu góor ñi, wal muminaat, ak ñu jigéen ñi, bi xeyri maktasabu, ci lépp loo xam ne bokkul ak li nga xam ne ñoo ko faggu. Koo xam ne dangaa lor ab julit bu góor wala bu jigéen, nga lor ko ci yaramam, nga yàq alalam, nga lor ko ci deram, nga lor ko ci tur deretam, ñooña day faqad ixtamaloo, yenu nañu, buhtaanan, aw nar, wa isman, ak bakkaar, mubinan, bu daa ji bir. Doomu aadama bu gëmoon Yàlla, bu gëmee Yàlla dëgg-dëggi gëm Yàlla, du yàq àlli jaambur, du tooñ doomu aadama, du tur dereti kenn. Waaye ko bu ko def ko bu amee rek, gëm Yàlla ga dal nay manqué. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam duggoon nañ ci këram, wax laay soxnaam ñi mas a takk ñépp ak ñi nekkoon këram ak ñu ko njëkk a faatoog ñi mu faatu bàyyi leen feek ñooñu waxoon nañ ko. Li ñu dese woon ci këram mooy ay doomam. Juróom-ñaari doom la ko Yàlla mës a may, ñett ñu góor ak ñeent ñu jigéen. Ñett ñu góor ñi mooy Qaasim ak Abdallah ak Ibrahim. Qaasim ak Abdullahi, Xadijatu moo leen jur, Ibrahima Mariyatul Qibtiya moo ko jur. Qaasim nag moom lañ ko doon dàkkentee nan ko Abul Qaasim, waaye nee na woon tasammoo bi ismi wala takannoo bi kunyati. Nit ku ne mën naa tuddee boppam Muhammad, waaye Abul Qasim moom bu ko kenn tuddee doomam wala boppam, kooku sama kunya la, maa ko jago. Qasim ak Abdullahi ñoo di doom. Doom yooyu nag dañu bari tur. Qasim danañ ko wax Tahir, Abdullahi danañ ko wax Tayyib, waaye ñaari tur yooyu rek la, muy Qasim ak Abdullah, mooy Tayyib ak Tahir. Ibrahim, Mariyatul Qibtiya, muy ñett ñu góor. Ñu jigéen ña ñooy Zeynabu, Zeynabu bintu Rasul. Zeynabu moo ca mag ci ñu jigéen ña. Kooka doomu ndey taxam ku naan Abul Aas Ibnu Rabi moo ko doon denc. Gannaaw ga am na doom ju naan Ruqiyatu, Ruqiyatu Utmaan Ibnu Affan moo ko dencoon. Ruqiya mu ngi faatu keroog xare Badar. Bañ ko dencee, Usmaan demutoon xare Badar ndax feebaru Ruqiyatu. Bañ ko dencee ba xare Badar jeexee, ba yonent bi ñëwee, daldi ne de mayaat naa ko Ummu Kalsoom rakk ji. Mu may ko Ummu Kalsoom. Ba Ummu Kalsoom faatoo, yonent bi ne yoreetuma kenn ndax Fatimata mooy caat mi, te may naa ko Aliin ba pare. Daldi ne géej naa ne su ma amoon 10 doom yu jigéen ñuy dee benn benn, ñëpp danaa ko jox Utmaan. Waaye nag ñaar la ko ci jot dox jox ñu faatu ci loxoom, moo tax ñu tuddee ko Zi Nurayni. Gannaaw ga mooy Fatimata. Fatimata la yonent bi gënoon a fonk ci doom yu jigéen yi moos. Daana wax ne Fatimata bidaatun minni, aw daggit la ci man. Daana wax ak moom lu mu waxul ak kenn. Même bi mu feebaree ba nekk ci sukuraat, Fatimata seet si ko, def ne ko sëggal ma waxal la. Mu sëgg, mu dal di ko déey. Fatimata dal di siggi, dal di jooy. Ba yàgg mu ne ko sëggaatal. Mu sëgg, mu déey ko, mu siggi dal di ree.
Ñu ne ko lan la? Mu ne sama baay ne na feek ma ngi ci àddina bu ma ko wax. Waxu ko kenn. Ba yonent bi génne àddina, ñu laaj ko lu mu la doon déey, ndax am nañu ko topp rek pour bëgg a xam loolu. Mu ne ba ma dee yoon wu jëkk ma jooy, daf na ma sama borom def na maa tànnaloo, ba maa tànnaloo ne ma dund ba mujjug àddina, ma dee dem aljanna, wala ma woy si ko léegi, te man nag tànn naa woy si ko léegi. Moo tax yonent bi naan ñu ji dégg ko mu naan allahuma rafiq al aala, Yàlla tànn naa dem ci setti sa kawe si te àddina bu suufe bi ma bàyyi ko fi. Mu ne loolu laa doon jooy, xam ne ma ngi teqalikoog ñun. Mu ne la doon reyaat gannaaw gi. Mu ne daf maa wax ne sama waa kër yaa ma ci njëkk fekki, ma daal di ree ndax kontaan ci loolu. 6 weer la dund gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu faatu ci weeru koor. Mu wax ne doomam yooyu yëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doomam yooyu yëpp suul na leen ci dundam, lu muy Fatimata bi nga xam ne moom la bàyyi gannaawam 6 weer. Moom la Yàlla naan yaa ayyuhan nabi, ee yow yonent bi, qul waxal li azwaajika ñeel sa jabar yi, wa banaatika ak sa doom yu jigéen yi, mooy ñi ma doon tudd, wa nisaa al muminin ak jigéeni julit ñi. Ngi leen wax ne yudniina nañu yoor alayhinna ci seen kaw, min jalaabibihinna ci seen yére, seen yére yi na yooru ci seen kaw ba nëbb seenu yaram. Zalika loolu kat àdduna moo gën a jege an yu'raf na ba xàmmee fat leen ne jigéeni julit lañ, wala yuzayna te duñ lor kenn. Wa kaana musul dañ laahu Yàlla gafuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci naafiq yi ak lan moo di seen ak pay. Mu ne layin lam yantahi, ndéem daayta la wut, almunafiquuna naafiq yi, walladina ak ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun opp. Opp gi mooy feebaru fusuuq ak isyaan, feebaru mooy Yàlla ak feebaru fasiq ak weddi. Mu ne ñii dafa mel ni tëkku la. Yàlla ne ñii buñ delluwul gannaaw, wal murjifuuna ak ñooñu yëngal fil madinati. Al murjifuun mooy ñiy ruux nit ñi ci suuf pour ñuy def ay jaay yi ak i musiba, ñoom ñu rocceeku, ñoo ñooy murjifuun. Mu ne ñooñu buñ bàyyiwut loolu, la nuxriyannaka danañu xiir la bihim ci ñoom fii, su mu laay jaawiroonaka dootuñ dëkk ak yow fiyaa ci madina ilaa qalilan lu mooy lu tuuti. Mal'unin danañ nekk ñu ñu rëbb. Aynama tuqifu fu fi fekkeef leen, uxidoo jàppeef leen, wa qutiloo reyeef leen taqtiilan ak rey. Sunnatullaahi li mooy yoonu Yàlla fi lazina ci ñi nga xam ne xalaw wee nañ min qablu, walan tajida fekkati la tabdilan ak soppi lu sunnatillaahi ci baaxu Yàlla ak li mu rëdd du soppeeku mukk. Bay na lool, bay na naafiq ma ngi ci yéefér. Lan moo di payam? Yasaluka dana laaj la naasu nit ñi ani saati ci bis pénc, yitteel na leen kañ laa dina tukki, kañ laa dina tukki. Qul waxal ne innama ilmuha naka xam-xam ba dey moom nekkut fi man indallaahi ma nga fa Yàlla. Te yow nag wa maa yudrika xamalut la laalla la ndax Yàlla ta laalla saa ndax bis pénc takkunu day nekk xariban di aji jege. Xamalut la ndax loolu day jege wala déet, kon xamoo ko. Mufassiroon yi dañu wax ne baatab adra yudri yi bu fekkee ne Yàlla indi na ko mu dee rubaa yi, mu ne baat boobu bu fekkee siixatul maadi la, lu ko Yàlla indi ci alquran dana ko tekki. Bu ne wa maa adraka rek maa hiya, da koy firi ne naarun xamiya. Waaye bu ko indee ci siixatul mudaria dootu ko tekki. Moo tax ba mu ne wa maa yudrika laalla saa takunu qariban, foofa lay yem, kenn du ci xam dara. Inna laa Yàlla laana soril na yërmande alkaafiriin yéefar yi, waa adda mu xare lawum ñee leen sairan aw lakk, xaalidina ñu di way sax fiha foofale abadan faw, laa yajidoona fekkuñu waliyan, duñu fekk mukk waliyan kuy méngoo seen mbir, wala nasiran du caageen ku leen di tere walis mbugalam Yàlla ma. Loola kañ la?
Yawma tuqallabu, bés ba def na walbati, wujuhum, seen kanam ya, fi naari, ci safara. Yaquluuna, ña nga naan: yaa laytanaa, yellante ñun waay, ataanaa, ñu toppoon laaha Yàlla, wa ataanaa, ñu toppoon a rasula, yonent bi. Wa qaalu, ñu nga naan: rabbana Yàlla, innaa, ñun dey, ataanaa, toppoon nañ, saadatanaa, suñu sang ya, wa kubaraana, ak suñu mag ña ci àddina, ñoom lañ doon topp, fa adallu naa, ñoom ñoo ñu réeral sabila, yoon wi. Kon Yàlla, booy bugal ñii ñoo ñu jiite woon, ndeke jaaruñ ci yoon wi ba ñu réeral ñu, sooy bugal Yàlla, rabbana Yàlla, aatihim, joxal ñooñu difayni, ñaari fulande, min al azabi, ci mbugal mi, wala anhum, nga rëbb leen, laanan, ak rëbb, kabiran, gu mag. Loolu de la ñuy suyetee, waaye buur ba du ci tontu sax, ndax lu muy jox ñooñu, yow mi nangu woon a réer it, yaag moom a koy, yéen a koy bokk. Ndax bi la Yàlla joxaleem joxeem xel, bu ñu la réeralee lànkal. Bu la nit ki waxee intérêt te intérêt diine nekku ci, lànkal. Bu la nit ki jàngale boppam ak baayam ak maamam, jàngalu la Yàlla ak yonent bi, lànkal. Comme am ngam xel nag, kon bul yaakaar ne kooku la ñuy bugal ñaari yoon bala yaak moom yéen a cay bokk nekk, ndax amoon ngam xel, yaa ko nangu woon. Malik bin Nabi, benn bindkat bu mag la ci Algérie, daf ne yedduma, daf ne moo man yedduma colonisateur bi jóg fële ñëw di la gonk, di la coloniser, di la jëriñoo, di la exploiter. Mu ne yedduma kooku. Mu ne man ki ma yedd mooy xel mi nangu ñu koy def loolu. Mu ne kooku jare yedd, waaye kee moom ak tegam la yore rek, boo sëggee rek mu teg ci. Kon nag dina Yàlla lu leer la, ku nekk mën nga cee jël loo jaamu Yàlla te dem nag. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu laa takunu, bu leen nekk ka alladina, nekk ñi nga xam ne aazaw, lor nañ Muusa, fa baraahu, dañal ko laahu Yàlla, mi ma qaaloo, ci lu ñu wax. Wa kaana, nekk na Muusa wajihan, di kuñ dara jaal, indi lay fa Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaa, ragal leen Yàlla, wa quulu, wax leen, qawlan, wax, sadiidan, judaa ji jub, yuslix, kon Yàlla dal di yéwénal, lakum, ñee leen, amalakum, seen jëf, wa yaxfir, mu baal, lakum, ñee leen, dunubakum, seeni bàkkaar. Wa man yuti, ku topp na laa Yàlla wa rasul ak yonentam, faqad faaza, kooka texe na, fawzan, ak texe, aziman, goo xam ne aji màgg la. Bay na loolu, mu ñëw ci al amaanatul kubra. Amaanatul kubra mooy taklif. Taklif mooy lan? Mooy togg jëf. Togg jëf mooy lan? Yaay responsable ci say acte. Boo defee lu baax ñu fay la, boo defee lu bon ñu fay la. Borom bi tabaraka wa taala ba mu jëlee amaanatul kubra ne man dey dama bëgg sama kóllëre gi am fu ma ko teg, dal di waa asamaan ne yow laa koy teg, ma bind la, boo defee lu baax ma fay la ci ak yërmande, boo defee lu bon ma mbugal la. Asamaan ne déedéet, attanu ma, man kay bàyyi ma ci nii ma nekk jamaat, nekk chose, waaye bu ma nekk lu am xel. Mu daal di ne suuf yow nag, mu ne ba ma ci nii rek, man duma dem safara, duma dem aljanna, moo ma gënal. Mu laaj malaaka yi, kum laaj rek nga lànk. Mu ne doomu aadama yow nag, mu ne waaw, jox ma man Yàlla attan naa. Yàlla ne aha, danaa la yedd nag, danaa la tam ci kanam nit ñi nekku ñàkk jom nga, danaa la def lu nekk, waaye bu baaxee samay xéwal yow laa koy jox. Li ma gën a bëggit mooy ñi may yónni ci yow lay génn, waaye nangul. Mu ne ko nangu naa ko Yàlla. Mu ne ko nag ma ngoog al amaanatul kubra ngoog. Tax na ba boo dëngee rek, loo def rek yaa ko def loo sa bopp. Al insaan dayman day nekk mu xayyar, waaye du nekk mu sayyar. Nit lu mu def moo ko tey, ndax jàngoon nañ ci Laxdar yu ne ki def lu ko neex te naan Yàllaa ma jubalagut, hatta yahdiyani, fa innahu min alaamati shaqa. Ku nar a texee di moo naan ba tama Yàlla jubalee ndax daf maa jubalut. Kon nag ku jubul yaa tey sa ñàkk jub, ku jubit yaa sa góorgóorlu la, fokk ñu fay la ko. Dama boo demee ci classe terminale yi ba ñu lay jàngal philosophie, professeur yi dañ lay indil al insaan musayyar wala insaan muxayyar. Dama ji lu mu def mooy responsable ci actam, wala ñu ne déedéet du responsable, Yàllaa ko ko defloo. Ndax it Yàllaa fi ne lu nit def Yàllaa ko ko defloo.
Ba am ñu wéeru ci loolu ba boobu mooy Yàlla it nga naan defoo ko, Yàlla la ko defloo. Loolu la. Waaye loolu dama la ciy wax rek lu simple. Yow nit, bu la Yàlla bindee jox lam xel, dofuloo, lépp loo def rek yaa ca nekk responsable. Ama Yàlla nag kàttanam la ak nama-namam ja daf koo teg ci taata tasarrufaatil insaan. Daf ne lu baax a ngi, lu bon a ngi, sama kàttan demal toog ca lu bon di xaar, sama kàttan demal toog ci lu baax di xaar. Am ngam xel boo koy xàmmee, nga ne yoon wu baax ngi moom lay jaar, ñëw ba ci bunt bi, kàttan Yàlla pus nga jàll. Nga ne lu bon laa bëgg, fii laay jëm, nga dem ba ci bunt bi, kàttan li pus nga jàll. Kon kàttan li mu ngi fu nekk. Boo defee lu bon moom la, boo defee lu baax moom la, waaye jox na lam xel loo koy xàmmee. Kon nag loolu mooy doomu aadama. Luy tekki loolu moo di ne lépp loo bokk ak chose yi, muy yëf yi amul xel, lépp loo bokk ak yooyu, loola doo ca tànn. Loola mooy boo yóbboo xeer fii ba ca kaw nga bàyyi ko, du day wadd. Yow it ku la yóbbu ba ca kaw amoo ci tànn, ngay wadd rek, ndax loolu yaag chose yi yéen a ko bokkaale. Foofu doo ci tànn, laajuñ la ci mbir, doo ci am bakkaar. Lépp loo xam ne da nga ko bokk ak gàncax gi, loolu amoo ci tànn. Lépp loo xam ne da nga ko bokk gàncax gi ak garab yi, loolu amoo ci tànn. Loolu mooy gàncax boo jiyee bay, bu saxee rek di am ndox day màgg. Màgg googu mënoo ci dara. Yiwit sa doom ji buy màgg, màggam gi mënoo ci dara. Da nga koy xool muy màgg rek, mënoo bës a bës ba du màgg, dara nga ci mënut, noonu rek lay def, ndax loolu da nga ko bokk ak nabaataat yi. Kon loola amoo ci tànn. Bu màggut doo ci am bàkkaar, su màggee duñ la ci fay dara. Li nga bokk ak xayawaan yi, nga xam ne yaag animal yi yéen a ko bokk, loolu itam amoo ci tànn. Xiif bu jotee ci yow ngay xiif rek, dara mënoo bañ a bañ boo xiif ñëwee doo xiif. Wala mar ñëw nga ne tey duma mar, lank ba doo mar, dara nga ci mënut. Wala nga toog ba ne sama xol bi du yëngu, dara nga ci mënut, ndax yooyu da nga ko bokk ak xayawaanaat yi. Moo tax yooyu amoo ci genn ixtiyaar, yow yooyu musayyar nga ci. Waaye lu mooy loolu rek mu xayyar nga ci, ndax itam doo mooy sa borom def sa woni jot na ba sottal ñëw ne Yàllaa ma ko defloo. Yow kay bi nga xottee mbubb mi ne tailleur bi defal ma ab xaftaan, bu ko defee pantalon, bayil, Yàllaa ko def, Yàllaa ko ko defloo. Da ngay xuloog moom mu fay la. Kon nag bi nga mooy Yàlla yaa ko tey. Bi nga ne ndaw si toggal ma ceeb, bu la toggalee laax da ngay xuloog moom, bayil, Yàllaa ko ko defloo, Yàllaa ko dogal, te nga bàyyi rek. Raay ba ku ci jonkoon dal di dee léegi, demal toog rek ne Yàllaa koy dogal. Kon nag boo defee lu baax yaa ko tey, boo defee lu bon yaa ko tey, ndem am nga xel. Loolu moo tax ku ma Yàlla ñu di la mbugal, ku topp Yàlla ñu di la fay. Looloy amaanatul kubra, doomu aadama moo ko nangu woon a yenu. Yàlla ne innaa ñun aradna gaaral nañu al amaanata kóolëre ga ala samawaati ci asamaan wal ardeeg suuf wal jibaaleeg doj yi, faa bay nañu bañ an yaxmil naa ba ñu yenu wat ko, wa ashfaq nañu ragal minaa ci loolu, wa xamalaa yenu na ko insaanu nit, innahu nit dey kaana musul dañ dalloo man di tooñaakoon jahulan ku daa ji réer. Waxoon na ko ne dana ko xas.
Kaat wal mushrikiina ak mushrikaat, wa yatuubu laahu dana nangu tuub alal muminin wal muminaat, wa kaana musul dañ laahu Yàlla gafuran di aji bale, rahiman di aji yërëm.